Yéen a ngi ci Sunu People TV, di chaîne YouTube bi leen di jox xibaar yi gën a wóor te leer. Wéy leen di abonné ngir ngeen mën a dund xibaar yi wóor te leer, moo xam actualité politique, sport, people, buzz, société, lépp luy xibaar bu gaaw, fii rek ngeen ko mën a amee. Bu ngeen bëggee jàllale seen ay publicité ci chaîne bi, woo leen ñu gaaw ci sunu numéro service commercial 77 732 92 37. Bu leen fàttee di abonné wu ci chaîne YouTube bii di Sunu People TV.
Waaye nag aussi bu may wax, dama naan Lamp moom ñu ngi ko xamee ci Lamp le parfumeur des stars. Donc dëkk Parcelle, di benn jeune, wax dëgg Yàlla, am lu mu bëgg, am ambition, di jaay ay parfum ak ay montre de classe. Bon, dëkk Parcelle, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu aussi fii ma nekk borom salon bi nga xamante ne mooy Makan Mbaye, moom aussi Yàlla dogal muy wat ñin kilifa yi nekk ci réew mi yëpp. Donc maa ngi leen di nuyu, di ñaanal ci télé bi jàmm ak xéewal ba mu dem ba doon comme Canal Plus, incha Allahu rabbi.
Dem def immigration.
Bon, li tax ma pause comédie bi mooy man Sanex dafa génn en 2004, donc ma bokk ci ñi ko njëkk a imité. Commencement ay foo la woon sax, mais avant loolu am na benn talent bu nekk ci man boo xam ni ci man rek la ne. Donc ma nekk di ko imité ba mujj gi affaire yi, commencement ay mbalak laa ko jëlee woon, mais ma dem ba mujj gi nag sama tur egg foo xamante ne ma def ko liggéey. Ci biir liggéey boobu day am ñoo xam ne da lay bëgg te Yàlla tax, am ñoo xam ne da lay bëgg ndax Sanex min bëgg. Donc ma am ay contact, ma xam ne nag li Olof Njaay naan war nga day war ci dara, aar kase du liggéey, foog mu am ci lu mu tegu. Ci laa commencé jaay ay parfum en 2005, 2006. Bon, may jaay, may jaay, di jaay, boole kook des fois mu amee sama prestation dem, ndax artiste booy def benn liggéey ñu xam la ci art bi rek, prix bu la neex lan lay fay. Mais bu ñu xamee ne yaa ngi yëngu ci dara lu bokkul ak art bi, dinañ la gën a respecté. Bi ma xamee bi ma ci nekkee, mu dem bu mujj gi parfum yi nag ëpp ma doole, parce que art du chaque jour prestation am, mais parfum chaque jour nga am client. Donc loolu aussi, avant tout ma ci saluer Cheikh Gueye, ndax bu ma neexoon mu tere ma ma koy imiter, mais loolu fierté bi mu ci àndal, moom sama papa la, sama mag la, sama kilifa la, sama lépp la. Maa ngi moom 2004 ba léegi, donc dara ñaawul. Bañ ne ko ba anniversaire am sax man maa def première partie bi.
Bi nga ko njëkkee bi.
Li njëkk waxtaan mooy benn boutique bu ñuy wax la benn boutique bi Ibou Sall bu nekkoon fii unité 12 lan daje. Mu may xool ba ci yàgg, mu ne ma: "Est-ce que xam nga ni yow dañoo nuroo?" Ma ne ko waaw. Boobu ma ne ko waaw, man de ñu bëri ñu ma koy wax. Mu ne ma: "Defal ma sama benn partie bu ma mës a def." Ma defal ko, mu ree ba daanu ci suuf, daan ni: "Kon man ndakate nii laay def nit ñi." Ma ne ko waaw, nii de ngay def nit ñi. Ma defalaat ko yeneen partie, ndax boobu bëgg naa mu xam li ne ci man. Donc depuis jour boobu la ma décroché. Fu muy demati léegi moom, avant muy yéeg daf may bàyyi ma yéeg ba def prestation ba pare, moom mu doog a ñëw. Donc noonu la suñ relation fondée. Mais avant boobu xamoon naa famille de sa femme quoi. Donc ñoom ñoo gën a yokk liaison bi am sama diggante ak moom. Foofu lan commencé xamante ma ak moom. Mujj gi moom bu tukkee sax, yenn prestation yu mu war a def fii, daf ma naan ma: "Lamp kat, maa ngi nii Angleterre wala maa ngi nii France wala maa ngi nii Amérique, mais waroon naa def prestation, demal nga defal ma ko." Donc man ma koy defal à la place de moom quoi. Noonu la suñu diggante demee.
D'accord, benn instant nga pause après dem immigration, lan moo la yóbbu woon?
Bon, boobu nag mën naa wax ni soutien de famille la, te comme que sam papa aussi jëm na mag, bëgg ku jël relève bi. Donc ci laa génn. Mu ne ma: "Damaa bëgg nga nekk fii ma ne, ndax bientôt damay arrêté carrière wu immigré, damay dem toog Sénégal, ma bëgg nga ñëw ma wan la terrain bi." Donc ci laa génnee di j'ai fait pas mal de pays, donc presque 17 pays ma fay jaar pour bëgg lu ma am ak di daan sama doole. Presque maa ngi fi jógee fin 2013 ba décembre 2018 laa ñëwaat Sénégal. Donc nekk ci def Afrique bi wëndeelu, ndax li borom xam-xam bi di wax, góor balaa muy mat góor wëndeelu. Ma nekk ci yëngu ba Yàlla dogal nag bi ma ñëwaatee fii Sénégal, samay nit yi ma amoon avant ma leen di jaay parfum, ñu ne ma: "Yow Lamp, Sénégal sa dëkk la, boo fi toogee loo bëgg di nga ko fi am." Ci immigré moom pare naa ci. Art bi aussi lu ci bëri dañ may invité, may def ay émission, ndax yàqul dara ci li may def. Te incha Allah am nañ ay programme yoo xam ne avec le temps di ngeen gis yeneen i affaire yu bokkul sax ak commerce parfum bi, incha Allah rabbi.
D'accord, bi nga dellu si waatee, gis nañ ne participé nga ci ay théâtre ci koor gi ak troupe Soleil Levant. Lan moo indiwaat rapprochement boobu?
Waaw, parce que dama mës a toog ak Aziz ak Cheikhou Gueye, ñu ne ma: "Lamp, dafa am lu ne ci yow lu ñu soxla, heure buñ ko soxlaa dinañ ko décrocher ci yow." Man leen amul problème. Donc bi ma ñëwaatee Sénégal, ñoom gëmuñu ko sax, ndax jàppoon nañ ni bu ma ñëwaatee rek damay def vacances 3 mois comme gars yi, 4 après dellu. Mais bi ma ñëwee laa ni leen fii laa toog. Donc bi koor gi amee, ñu ne ma nag dafa am loo xam ni yow rek yaa ko mën.
Fokk nga defal ñu ko. Ci laa ñëwaat dugg ak Soleil Levant, ñu def ndogu spécial, ndogu yi ci kooru 2020 bi. Vraiment ma leen ci nuyu ñoom ñëpp, nuyu Cheikh Ndiaye bu baax, ndax ñoom ñëpp moom dan maa bëgg, dan maa bëgg ba man ma xam ko. Guèye Teranga, Cheikhou Guèye, Cheikh Ñaan, vraiment ñoom ñëpp, ñoom ñëpp samay xarit leen. Tournage aussi, Yàlla def ci tawféex ba bi ma egsee, amul benn partie bu ma tourné ñaar yoon. Bu ma tourné, ñu ne ma nice. Te loolu ñoom ñoo ko def sax ci man, ndax ba may commencé dama daan wax, ñu ne ma noonu ni nga waxee nii baaxul, defal nii. Mu dem ba mujj gi damay wax loo xamante ni sax programme yu ma ko. Donc loolu am na lu mu participer sama carrière, surtout ma Cheikhou Gueye aussi, ouais.